Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gamou Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Direct Lutte TV.
Ah.
Waaw.
Ok.
Bombardier de léegi la dugg, léegi la génn.
Waaw.
Moom daal li mu wax bari na, waaye li ma la ci mën a jottali daal mooy nee na combat bi kafu ci, réewu ci. Père Ndiouga Dia nag mu ngi nii, coach sam bi koy toogal ci siège bi di ko entraîner, coach Bombardier aussi mu ngi nii toog ci plateau bi. Lamine Golo ak Père Kati Diop, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Ok, waa Lamine. Waaw, maa ngi nuyu mbokk Lutte TV yëpp, mbokk internet yi. Xam nga, ak ñi toog foofu yëpp, suñu père bu fatu, père Kati, père Ndiouga. Ak coach Bombardier bi, waaw, suñu coach aussi. Ak
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Bombardier, nga ne dafa ne lan yow, Lamine?
Nee na combat bi kay kafu ci, réewu ci.
Nee na kaf ci, réew ci.
Waaw.
Waaw, ne ko man ku ma ci bu max rek ma jël.
Na mu ca yebu ca.
Waaw, ku ma ci bu max ma jël.
Tey sama njaago bi.
Yow tamit kon ne yow kafoo réewoo yow tamit.
Non, ah, lu tax may kaf di ree, Lamine? Lii sama teranga la, sama àdduna la, moom laa am, aw ma dara lu moom, dama ci def fula sama ak fayda ak jom. Lu ma ñëpp xamee ci laay ñëwee.
La nga daan def kon doo ci changé dara.
Non, du ma changé dara.
Loo ko ci may da nga jaayi tiir, loo ko ci may da nga jaayi tiir ba sëng baa nga pentiri. Loo ko ci may da nga jaayi tiir ba sëng baa nga pentiri. Sama waxu dem mooy sama waxu tey. Loo ko ci may rek.
Waaw.
Damaa préparé bu baax, damaa yëg sama bopp ba xam ne préparé wu naa. Yàlla nañu Yàlla defal bés jàmm ba bés ba.
Ah, da
Fekkee ko tal.
Franc.
Franc wul coach su Bombardier bi.
Waaw, ñëwal.
Est-ce que xam nga ne mosoo am adversaire bu mel ni Bombardier?
Waaw, musuma ko am de.
Foofu laa yem.
Poids lourd, maanaam ci dayo bi ni mu toll, musuma ko am. Waaye man
Ak ci xeex ak fit.
Ku ma xam dëgg laa, ku ma xam dëgg. Ku ma xam dëgg. Waaw, may ma ñëw rek, ku ma xam dëgg xam man damaa mën a bëre genre race kii nii. Du ma la may dara.
Waaw.
Waaw, lu fay neex ak lépp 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 lu fay tàng ak lépp lu koy, waaw, moom len la fa am. Moom bu bëggee ma mën naa ko, bu ñu bëree pare mën naa ko may ndox sedd guy mu naan.
Waaye sama njaago bi waay.
Pourtant coach bi li mu la wax nii lu même chose bi la Sa Thiès gis de. Nee na mosoo am adversaire bu mel ni yow, et puis mosoo am adversaire bu mel ni Bombardier, te jàpp na ni Bombardier yàgg na am adversaire yu mel ni yow, ah.
Waaw, mais loolu xam nga Lamine tey. Xam nga tey man musuma am adversaire mel ni Bombardier. Waaw, léegi nañu xam bàyyi ba arbitre sifflé, ñu xool fi ma jëm ak moom.
Loolu daal nga ci tontu ci wax jooju.
Waaw, loolu laa ci tontu di.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Baax na bañ yegg.
Xam naa daal maa ngi ci lu ma war a nekk. Lépp loo xam ne combattant mu soxla na ko guddi, man yor naa ko. Waaw, di sant nag sama kilifa yi bu baax, ñi nga xam ne ñooñu teg coono. Bu ci mel ni Père Ndiouga moomu toog ak coach Ngom ak coach Suko, coach Lato. Ibou Diouf. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Naka Parcelle, nu ñu waajee la bés bi?
Waaw, ñu ngi waaj parce que yow keroog ñëw nga fa. Boo ñëwee gis nga ambiance bu fa nekk. Xam nga ambiance bi fa nekk, nga xam ne bu roi des arènes di génn rek lay am.
Franc.
Waaw, tey tam roi des arènes ñëw na.
Waaw.
Waaw, gis nañ ko, waaw, muy noonu.
Franc.
Wuyul.
Waaw, père.
Ba wéet nga roi laaj ko Bombardier.
Ah.
Non, loolu Loolu passé la, le passé c'est le passé.
Question la.
Ñu ngi
Waaw, baax na.
Le président lañ nekk instant.
Baax na ba le premier, incha Allah.
C'est le premier.
Mu ne la.
Nee na ba kon rendez-vous ba le premier, loolu la wax kay. Nee na moom.
Waaw, incha Allah, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Nee na comme waxtaanoo ak Modou moom mu ngi lay jox rendez-vous le premier.
Ma ne yàlla na Yàlla defal jàmm ba bés ba, Lamine.
Jeex na, amiin incha Allah.
Jërëjëf mbër, jërëjëf, jërëjëf, di bég si yow bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Man daal Lamine daal.
Waaw.
Seen combat bi dama dem dem ba xalaat daal di sama xel combat bi sama grand bi Mbaye Cissé nettali woon diggante Falaye Balde ak Pierre Tane. Premier combat ba dañuy siffler, Falaye gisul Pierre. Pierre song na ko, riñaan ko, teg ko fële bu yàgg, dem yoonam.
Kenn waxatu.
Da nga ne deuxième combat bi Falaye xalaataat, xalaat, xalaat, xalaat naka lay intercepté waa ji. Te wóor na ko waa ji dina ñëw. Parce que loolu mooy mëneem, dafa gaaw. Te dafa ndaa mu nekk ci suuf de dem kat la.
Waaw.
Kete Falaye tënk na affaire ba ñëw teg. Ñu sifflé, mu ne grand bi ne Fall, nu mu tuddati, Pierre Tane ne bëreet dem, Falaye tëb ñaari tànk, xajal ko ci suuf, toog si ndiggali.
Waaw. Macha Allah.
Xool nga calculum bëri. Su wóor na ko mënu ko téye.
Mënu ko téye.
Waaw, du ko gis. Waaw. Ndax Gaawaay tey.
Mënu ko tëru.
Waaw. Nu mu ndaamee. Buy boo ko gisee te nag buy dox sax nga ne kii
Dafa am mbër yu naqaree bëreel.
Kii riñaankat la. Si Si dox bi.
Wallaay dëgg la.
Si dox.
Waaw. Mais ndax gaaw. Mais xoolal fa science bu fa lay fa mu nekk.
Lii laa ko mën a daane.
Waaw. Munu ma ko, munu ma ko
Munu ma koo téye, munu ma ko canaliser.
Léegi xajal ka rek la mun a def. Xajal ko, daan ka.
Moo tax ma wax grand bi sànq sax insister si vitesse su waa ji.
Ah, ndaxtu yi.
Est-ce que vitesse ba su ñëwee di nga ko téye?
Waaw, nee naa daal man maa ngi siy liggéey.
Mënu ma téye.
Maa ngi siy liggéey.
Ndax Franc da di mbër moo xam ne ni tamit, est-ce que xam ne soxlawul ngemb? Su jàppee ngemb ak su ko jàppul day bëre de. Bëre loxo lay bëre de.
Waaye Lamine waay.
Lamine, nee naa la maa ngi koy seetaan si combat yi mbappatam
Waaye Lamine yow.
Foo nekkoon?
Maa ngi koy xool si combat yi arène am.
Lamine foo nekkoon?
Père, dama leen di seetaan man père, bu dul dara Franc dama ko topp ci àll bi. Bi ma koy mujjee topp, maa ngi ko fekk dëkk bale, dëkk ñoom Ibou Ndiaye Diof yor bi. Maa ngi toog sa tribune bi di ko seetaan te xam ko jour boobu moo jëlaat final bi.
Nee naa la maa ngi koy xool si mbappat, maa ngi koy xool si arène.
Dama ko seetaan.
Toog seetaan ke ay lu dul benn du ñaar du
Xam nga yow xam nga yow xam nga yow daanaka teel ma si toog. Mais dama toog yow rek nga saf ma. Te bëgguma dara loolu dara
Yaa ma gën a saf.
Da lay nax de.
Yaa ma gën a saf.
Da laa bëgg a nelawal.
Non, non, si, non, non, lamb ji doy waar dañuy bëri.
Non,
Lamb ju neex, lamb ju gaaw, lamb la joo xam ne ju gaaw tamit. Ndax tey jii Bombardier gis naa benn erreur si moom.
Xam nga combat bi muy soog a taxaw ñu bari Waaw.
Non, neex naa pare, non, neex naa pare.
Bombardier gis naa benn erreur si moom boo xam ne daa gaaw a joxe wet gi.
mooy
Te kii muy bëri kenn du ko botti de.
Déedéet.
Doo ko mbot de.
Ah.
Waaw, xam naa si dara, Franc kenn du ko botti.
Baax na, gën nga maa dolli.
Kenn du ko botti.
Waaye dama ne
Ma ne gën nga maa
Loolu moom mën naa ko fëggaat, mbër du ko botti, dama ko seetaan.
Gën nga maa dolli.
Nu ne duggee na ko ci wetu mbër, mais doo ko botti de, ndax mbëru loxo la.
Wax naa la.
Franc day bëri yow du soxlawul ngemb suñ bëri si woon ak kilo mu bëri ko.
Wax naa la sànq si biir wax. Na la Franc forum bi bu la nee carax bu bopp bi génne ñàkk nga Franc, da nga naan fii la Franc jaaroon rek.
Même bu bopp bi génnul sax wala ko ci de, même bu bopp bi génnul. Yow bi bopp bi génn rek ngay gis.
Xool muy fatt ngi fatt foofu de.
Da ko sol mu nga fa de. Ngalaab mu nga fa de.
Li gën a est-ce que Franc naa tàkk.
Loolu muy def di génne. Ngalaab ba nga fa de, ngalaab.
Boo jël pour que problème la.
Ngalaab.
Moom lañ defoon Modou Lo.
Ngalaab bi fas
Mbër ak buloog moom foofu nag.
Wuyul, wuyul, nee na ngalaab a ngi fi de, ngalaab.
Duñ fa àgg.
Waaw, loolu de day gën a baax suñu buñ fa àggul nga teel a daanu day jeex, day yomb rek.
Non, duñ fa àgg.
Soo teelee àgg suuf rek duñ àgg si ngalaab.
Man daal dama bëgg, xam nga yow rek, man dama laa gis man rek nga saf ma. Man daa bëgg bu combat bi jeexee nga war a añ ci mbuur te bëgg ma jox nga ma yemal Gandigaal, du dëgg.
Boo ñëwee ñu teelal la.
Mais nag Franc nekk te bëre guddi ñu toll nii.
ba nga teel.
Li Lamine wax sànq rek. Yékini benn bés dafa ñëw entraîné wu, mu toog di seetaan xale yi, di seetaan, di seetaan ba yàgg daal di ne làmb daal moo bari ndaxtu.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Ndaxtu yi ñooy bari.
Moo bari.
Trop xel mi di liggéey. Waaw, te làmb yi nag làmb ñaar ñii.
Ndoxtu la.
Waaw, ndaxtu yi dafa bari.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, naxante gu mag a gis nga ñi ñi naxante. Bésu làmb ji tamit naxe na affaire boobu naxante.
Non, dama ñëwul yenn, xam nga yenn ñëw ma koy wax sax.
Ok.
Combat bu gaaw la daal, xam naa ne.
Combat bu gaaw.
Buy taxaw ay kag du gëwuma ko.
Déedéet.
Beneen combat ba yéen ñaar ñi yéen a koy séq.
Mooy ban?
Youssou Ndour, Talfa.
Ah non, Talfa.
Gamer.
Gamer bi day ñëw.
Youssou Ndour de sama doom la, Balla Gaye bàyyam.
Waaye gamer bi de.
Waaye mi ngi bëre ku naqaree bëre. Xale bu bari doole bu avancé, macha Allah.
Mu yow na sa poulain yëpp naqaree bëre.
Non, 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 mais man li may dund ak ñoom rek laa mën a wax.
Da nga leen a bëgg rek.
Ba pare dañoo nekk ci, dañ ko teg ci temps. Yow da nga fay ñëw, gis nga leen ni ñuy def.
Talfa léegi lañ tàggoo man ak moom, man dama ne ko da ngaa fëgg bunt bi mais ubbi la guñ la. Ñu ngi bëre ñëpp du seen mbër. Loolu laa wax, man du ma waxantu. Dama ne ko da nga fëgg bunt bi mais ubbi la guñ la. Talfa bi mu jëlee Talfa Tine Mbaye Tine, dama ñu waxtaan maa ko man de Talfa dafa foogoon Mbaye Tine dee la jël, ndeke Mbaye Tine bii la jël. Mbaye Tine ku naqaree bëre la. Waxtaan te mënoo père doom dara. Xool ni mu bëree Mbaye Tine.
Bëre bu rëy.
May ko jàmm, may ko salaam. Doo calculer doo bëri la bëre moom, doo calculer doo bëre. Loolu nag bu fekkee nekkul ci Youssou Ndour.
Mi ngi ci moom.
Ah, dama ko bëgg de. Ndour waale mbergaan.
Li ma la mën a xamal daal, combat Youssou Ndour Talfa, dóor mu daanu sax xañ na ci.
Déet waay.
Dama lay wax loolu.
Kon nag ci parcelle lañ jëm, dóor mu daanu
baax na. Talfa nay siggi di xool rek suy ñëw.
Doomu boxeur la de.
Dégg nga wala déggoo?
Siggi di xool maanaam.
Lay yooru.
Dama la daal suy ñëw, xam nga man xam naan day ñëw te xam nañ day ñëw, mais suy ñëw na siggi di xool rek.
Mais est-ce que yow xam nga ne Talfa ku naqaree bëre la, en vrai dire, du caaxaan mooy bu naqaree ba xam toom naqaree bëre.
Xam nga lu tax leen la ma neexee, tànk yi kenn du ko laal.
Ba pare day dof la.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yow rek lay déglu.
Tànk yi lay bañ ku ko laal.
Ah, moo tax tànk da ngay denc bi.
Waaw, jeex na.
Ay tànk loo ko mën da nga koy denc.
Bañ dal ci.
Du dëgg. Kat def la daa nga nooju.
Talfa, c'est que xam nga lu tax met
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.